Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Mana jàngoon nañ ci téere bi kan mooy tijaan. Mu ne jullit la war a nekk bu am xel, xam nu ñu war a jaamoo Yàlla ak nu ñu war a jegeñ looye Yàlla. Kooku waxtu ñaanee tariqa tijaan, moo xam muy gor, moo xam muy jaam, moo xam muy kuy topp Yàlla, moo xam muy kuy moy Yàlla, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, kooku dañ ko war a jox tariqa su nangoo condition yi tariqa. Kan la? Góor, moo xam muy jigéen wala muy gor wala jaam, di kuy topp Yàlla wala muy kuy moy Yàlla, waxtu mu ñaane wér tijaan rek war nañ koo jox su nangoo condition yi tariqa. Kenn daal Cheikh Ahmad Tidiane wax ne su laajee tariqa bi du ko jox. Mu ne ñaar, kii di tux cigarette, kii di naan sàngara, su ñëwee ñaan tariqa bi moom dana ko jox kii tux, kii naan, te du ko jox kii tux. Ndax lan? Kii naan moom xam na xel na li muy def daganut, bés mën naa ñëw mu génn ca tuub. Kii tux nag dafa jàpp ne li muy def du dara, mu ngi lakk alalam, di yàq santeem. Ndax docteur yi dem nañ ba ne cigarette bu ci tux rek wàññi na 5 minute ci dundam, te mën naa yàqaale sax xolam. Dégg nga? Kon kooku mu ngi def loo xam ne Yàlla tere na ko, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, bu leen sànni seen bopp ci danger. Te loo xam ne yaa ngi koy def du ñàkk sa alal, du lekk, du naan, di ko ñàkkaale sa wér-gu-yaram, mën naa yàq xol bi sax. Te yonente wax na sallallahu alayhi wa sallam ne am na aw lumb ci nit, su éwénee jëmm ji yëpp éwén na, su yàqoo jëmm ji yëpp yàqu na. Loolu mooy xol. Kon lépp loo xam ne dafay yàq xol booba rek, loolu nit ki waxuma la war na ko éviter, waaye war na koo daw comme ni muy dawee gaynde su fekkoon ne gis na ko. Mu wax ne tariqa bi ay sikkar la, tudd na ci wirda suba ak wirda ngoon. Jàngatoon nañ keroog wasifa. Mu def nag sikkar si àjjuma yii paase nii, wirda ak wasifa bu la ci faat rek war nga koo fay. Sikkar si àjjuma nag amut fay. Man faatahu faqad faatahu xayrun jëmmun. Képp koo xam ne sikkar si àjjuma raw na ko rek, ci wu bëree bari raw na ko. Wasifa su la géew bi rawee, liñ la rawee soo ñëwee danga ko war a mottali su sikkar si pare, liñ la rawee danga koy seet. Lu mooy ci àtte jàngkat ak jàngalekat yi, comme yéen ñii, yéen lu ngeen fekkee ci wasifa rek baax na. May nañ étudiants yi ak jàngkat yi nga xaar ba mu des juróomi jawara wala ñeent nga dem fekkee tëj ga ak ñaan nga, te su paree jaratut ngay fay li leen mbooloo mi rawee. Waaw, loolu may nañ ko jàngalekat yi. Mu ne sikkar si àjjuma nag bokk na ci ponk tariqa bi. Tànn nañ ko ci waxtu wi mujj ci bésab àjjuma. Ndax lan? Bés bu nekk rek am na ci waxtu nangu ñaan. Bésu àjjuma nag wuute nañ ci waxtu nangu ñaan ci bésu àjjuma. Wax nañ ne mooy waxtu jant bi fenk. Ñu ne déedéet, mooy waxtu wi ilimaan bi di toog ci minbar bi pour xutba àjjuma. Wala su ilimaan xutba xutba bu njëkk bi ba toog diggante bu ndaw boobu, loolu mooy waxtu boobu. Ñu ne déedéet, mooy waxtu bu mujj, saa si mujj. Te loolu moom lañ gën a lëngal.
Maanaam saa si mujj ci bési àjjuma mooy waxtu nangu ñaan ci bésu àjjuma. Ab tijaan nag au lieu mu toog di ñaan Yàlla, moom dafa toog di tudd Yàlla. Ndax lan? Rot na ci xadiis ne Yàlla ne koo xam ne tudd ma soxlaloo na ko walis mu toog di ma ñaan, danaa ko may lu ëpp li may may ña taxaw di ma ñaan. Waaw, nga xam ne kon waxtu wi yaa ngi koy dundal ci ay anam yu bëri, ci anami sikkar, yaa ngi koy dundal itam ci anami xaar julli. Yonent bi ne antum fi salaati man tazartumuha, fii yaa ngi toog di xaar julli gi rek yaa ngi ci julli. Maanaam fa nga toog di sikkar àjjuma ba timis, ba la timis di fekkee foofa, loolu yëpp danañ la ko konteel muy julli. Ba pare itam yaa ngi tudd Yàlla ci waxtu bi nga xam ne mooy waxtu nangu ñaan ci bés bi, nga xam ne moo gën nga toog tàllal say loxo di ñaan Yàlla, ndax Yàlla dina la may ci loolu loo xam ne du ko may ñi toog wala ñi taxaw tàllal seen loxo di ñaan. Mu ne wa zikru yawmi aljumuati mutaakkidun ba'da salaati al-asri wa amalu faas taqdimu alwazifati wa yantahi lilghurubi bilhaylalati bila adadin wa shartuhu al-ixwaanu wa in wujidu waljahru waltaxliqu wa illa faala waxdahu wa in shughila axara li qurbi alghurubi bi naxwi saatin wa in shaa jacala ala nafsihi alfan fa akthara min alhaylala wa tantahi ziyadatu li 600. Wattabaa mustalaha baladin fi zikrin kalxalwatiya in waafaqa fi'la cheikh wa hiya afdal wa illa fa sardu awla. Mu ne sikkari àjjuma lu ràññeeku la, lu fadu la ci bésab àjjuma gannaaw julli tàkkusaan. Maanaam fi jullee tàkkusaan ba fa jant bi soye, loolu mooy waxtu yi. Mu ne amma waa Faas nag seen yoon ci sikkari àjjuma mooy jiital wasifa gannaaw julli tàkkusaan. Dañuy wasifa ba pare soog a sikkar sikkari àjjuma. Boobu àjjuma mu ne lu fadu la ci bésab àjjuma gannaaw. Waaye nag su fekkee ne ca waa Faas la, ñoom dañuy jiital wasifa ba pare soog a dugg ci sikkar si ba jant bay sooy. Su boobaa suñuy sikkar amatul lim bu ñu war a em. Moo tax yow mii dabe waxtu woon benn laa ilaaha illallah sax doy na bésab àjjuma. Ni roowut ak wasifa nga xam ne suñ la rawee su wasifa bi pare nga fay. Sikkar si àjjuma moom benn laa ilaaha illallah rek soo ko ca fekkee yow am nga sikkar si àjjuma. Mu ne bokk na ci condition yi sikkar yi àjjuma itam mu am mbooloo am tijaan mu nekk ci dëkk bi, su fekkee ne mën naa am. Te suñ koy def itam dañ koy biral, duñ ko yollu. Dañoo war a def daayira, maanaam cercle. Su fekkee ne ay mbokki tijaan nekkuñ ci dëkk bi te nga bëgg a sikkar àjjuma yow kenn, mën na nekk ci waxtu woowu mën a tudd ci gannaaw julli tàkkusaan. Su fekkee ne nag am nga ay engagement yoo xam ne empêché nañ la ba mënoo julli tàkkusaan rek dugg ca, mën ngaa xaar ba waxtu wi nga xam ne nag mooy waxtu sikkari àjjuma, mooy su desee benn waxtu pour jant bi so, loolu mooy waxtu. Su ko defee nga toog, su fekkee ne yow kenn la, nga sikkar baatab laa ilaaha illallah nga wax ko 1000 yoon. Loolu ab tijaan su ko defee rek sikkar na àjjuma. Wa illa su fekkee ne bëgg ngaa sikkar lu ëpp loolu, mu ne nga def 1600, 1600, loolu mooy maximum. Minimum daal su fekkee ne yow kenn nay def, nga def 1000 fois laa ilaaha illallah. Su fekkee ne dangaa bëgg a passé loolu, maximum bi na nekk 1605. Te nga topp tam yoon wi nga xam ne réew mi nga nekk wala zaawiya bi nga sësët ni ñuy doxalee ca sikkar sa, nga topp leen ca loola. Ndax ponk bii moom ci tariqa tijaan ñun ñu ngi ko jëlee ci xalwatiya. Cheikh Ahmad Tidiane avant muy nekk Avant muy am tariqa boppam, nekk na ci tariqa qadiriya, nekk na ci tariqa habibiya, nekk na ci tariqa nasiriya, jël na xalwatiya itam, moom la mujj jël avant mu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu duwut nelaw, yonent bi jox ko tariqaam bi. Dégg moo tax wirda wi ak wasifa wi moom daf ko jëlee ci yonent bi direct. Sikkar si àjjuma nag moom ñun ñu ngi ko jëlee ci tariqa xalwatiya. Nañ ko daa defee ñoom sax noonu lañ ko daa defee ci zawiya yi, maanaam ñoom dañ daa taxaw def benn cercle di fecc. Bàyyi nee na ba bàyyam demee Fass 1911 daf leen a fekk ñuy taxaw di sikkar àjjuma sax di jaayu ni, mooy ñu ñëw naan ko góor gi yëngatul, yow yëngatuwoo bu baax. Loolu nag benn sëtu Cheikh Ahmad Tidiane moo ko aaye, ndax dafa ñëw fekk leen ñuy fecc fecc moom xam ne daal nee na dëppawut ak yar, mu ne leen léegi dee leen toog ci suuf di sikkar, waaye taxaw beeg fecc mi na ngeen ko bàyyi. Su fekkee ne nag yow bëggoo limité sa bopp ci sikkar si, soo bëggee limité ne na bul passé 1600, waaye su fekkee ne mbooloo la nag, su boobaa nañ sikkar rek ba ba jant bi sooy, waratuñoo limité suñu bopp. Tariqa tijaan nag, gannaaw bu mu la waxee condition yi ñu koy jàppee, waxal la wirda wi naka la ñuy wirda, wirdaaw suba ak ngëneel yi nekk ci soo ko bëggee jiital ci guddi, maanaam benn waxtu gannaaw buñ jullee gee mën ngaa jiital sa wirda ba fajar di xare, ndax ngëneel gi nekk ci sikkari guddi. Ndax benn boo wax salaat fatiha boo jàng benn yoon wala laa ilaaha illallaah boo wax benn yoon, da nga ca am yooli ku ko wax ci bëccëg bi 500 yoon. Su boobaa ku bëgg a jiital wirdaam rek ci ngant ak ci lu duut ngant mën naa jiital wirda suba. Wirdaaw tàkkusaan nag yow mënoo koo jiital ci bëccëg bi, waaye nee na su fekkee ne wóor na ne ëllëg ca tàkkusaan da nga am ay empêchement yoo xam ne dana dox sa digganteeg toog di wirda soo jullee tàkkusaan, mën ngaa jiital wirdaaw suba bi ba pare bépp teg ca wirdaaw tàkkusaan wi nga xam ne dina ñëw ëllëg ca tàkkusaan ci guddi gi. Su boobaa loolu mën naa nekk, waaye toog ci bëccëg bi rek nga naan tey man rendu jot na ma 5 heures, xaaral ma jiital wirdu tàkkusaan, loolu mënta nekk. Waaw, tariqa bi nag dafa taxaw ci alquran ak sunna, moo tax ci biir alquran ak sunna soo ci wëree tariqa tijaan da nga ko gis, waaye soo génnee rëdd woowu dootoo gis li ñuy wax tariqa tijaan. Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane lépp lu mu la wax rek mën nga koo delloo ci kitaab wala ci sunna. Su la gis ne yonent bi saalihiin yi ba léegi ñu ngi fi di oote ne gis nañ yonent bi. Yonent waxal na boppam ci xadis ne man ra'aani fil manaami faqad ra'aani xaqan fa inna sheytaana laa yatamassalu bi. Wala mu wax feneen ne man ra'aani fil manaami fa sayaraani, képp ku ma gis ci nelaw man la gis ca dëgg-dëgg, ndax seytaan mënta jël sama forme. Feneen mu ne képp ku ma gis ci nelaw dana ma gisi, ñu ne dana ma gisi balaa dee dana ma gis. Waaw, réew yu bari ay awliyaaw yu limu ku ci nekk rek oote nga gis yonent bi. Jalaaluddin Suyuti ca Qaahira wax na ne gis na yonent bi lu ëpp 70 yoon ak lu tegu ca Qaahira, mu di ko wéralal ay xadis, ndax moom taalifkat la, taalif na téere yu bari ci xadis, jamal jawaame, jaamel kabir, jaamel saxir, yooyu yëpp ay téere rek la. Léeg-léeg mu am xadis di ci sikk ndax waxi yonent bi la, yonent bi feeñu ko ne ko maa ko wax, wala mu feeñu ko ne ko du suma wax. Waaw, Jalaaluddin Suyuti am na ko. Sidi Abdul Qadir Jili wax na ne takkul jabar lu may yonent bi moo ko feeñu ne ko takkal jabar. Abul Abbas il Marsi wax na ne 40 at yi passé su ma ci yonent bi fàddoon benn gendeeku rek du ma jàpp suma bopp kenn ci jullit ñi. Kon su Cheikh Ahmad Tidiane ñëwee ne gis na yonent bi mu ne ko, kon lim waxut ñu lu bees, lu mën a nekk la. Waaw, ñi koy weddi sax Gis naa fi benn téere, Alhadiyatul Hadiya ila Taifa Tijaaniya, boroomam ma ngay weddi Cheikh Ahmad Tidiane, di ko linkaar ci li mu wax ne gis na yonent bi. Mu ne ko te moom ca biir téere ba mi ngi ci wax ne gis na yonent bi ci nelaw, yonent bi di ko wax. Gannaaw moom mën naa gis loolu te lu tax mu di ko dingatal Cheikh Ahmad Tidiane? Fii nii 2 at ci gannaaw tey naa jot fi benn leetar ba nga xam ne waxuma ko kenn ci dëkk bi. Bi ngoon di jot ak benn waaye ñëw ne ma gis naa yonent tey, mu ne naa la wax ne ki la bind leetar di la invité ca Tunis nga dem uy jikko yoon wi iwam ci. Te man waxuma kenn am naa leetar sax ci bis boobu. Loolu moom moo xamal ne kii li mu wax dëgg la. Dégg nga, nit ñu baax ñi ba léegi ñu ngi fi gis yonent. Bàyyi ca ba muy faju pare nee na raaytu rasulallahi jahran wa yaqzatan bi Barisa hal zaaka al mahallu mahallu. Mu ne gis naa yonent Yàlla Muhammad ci ñendeer ci lu duut nelaw. Ndax Paris sax place la bu ñu war a gisee yonent? Way la. Kon cheikh bi ñëwee ne gis na yonent, mu ne ko ñun danañ ko gëmal li mu wax, ndax Cheikh Ahmad Tidiane jàngkat la, borom xam-xam la, xam na li yonent bi wax ne man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Képp ku ma dugal wala nga fenal ma ci kaw tayeef, na nga na tànn palaasam ca safara. Cheikh Ahmad Tidiane jàng na xadis boobu. Loolu nag du ko jàng mukk ba pare ñëw di fenal Yàlla. Ku fenal mbindeef doo fenal Yàlla, ndax ñoom ñi ñoom ñi dëkkat ñëpp kenn mënta woote ne Cheikh Ahmad Tidiane mas na koo fenal benn bés wala mas na koo tappale dara. Ku tappalewul mbindeef yii nga nekkat, est-ce que da nga leen jéggi fii dem di tappaleel Yàlla wala ngay tappaleel yonent? Mënta nekk. Dégg nga, suñu waxee ne wax leen astaghfirullah, tariqa bu baax la, ndax kenn ci ñun tey mënta garanti ne moom maasum la, maanaam li ngay def yëpp 100% dafay nekk correct. Tey da ngay def kay mu jub, su ëllëgee nga def mu jubati. Soo defee mu jubati, yoon yu nga cay génnee, yonent bi leeralal nañu, nee na daaukum az-zunub wa dawaaukum al istighfar. Seen ragg-ragg yaram yi, ragg yaram yi wala seen feebar yi, seen malaat yi mooy bakkaar yi. Remède yi, garab yi nga xam ne moo war a faj bakkaar yooyu, mooy war a faj feebar yooyu, mooy nga wax astaghfirullah. Te moom su dul dara sax, Yàlla moo ko santaane ci alquran, te bépp ndigal bu rot ci alquran rek waajib la ci jullit mu tegoo. Yàlla moo wax ne fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursilu samaa alaykum midraaran. Feneen mu ne wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'ukum mataan hasanan ila ajalin musamma. Yooyu yëpp ay ndigal la yu jëm ci ñaan Yàlla mu baal la, jëfandikoo baatab astaghfirullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla baalal na ko ay bàkkaaram yu jëkk yu mujj, waaye ak loolu kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yastaghfirullah fi ma bayna al yawmi wal layla akthara min 70 marra wa fi riwayati akthara min 100 marra. Nee na yonent bi daana balu Yàlla di tuub bés bu nekk 70 yoon. Feneen mu ne bés bu nekk 100 yoon. Su fekkee loolu mooy kaaw yonent bi nga xam ne Yàlla moo wàcc ci moom inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhar, kooku moom su amee ay bàkkaar ya jiitoo yu mujj yëpp baalal nañ. Su fekkee loolu mooy kaawam, ñun ñi nga xam ne waxuñu loolu, kon lu war a nekk suñ kaa? Kon kay dañoo war a balu Yàlla. Tariqa bu ñëw ne la balul Yàlla rek, booba tariqa bu baax la ci yow, mu lay awale ci siraat mustaqim. Ndax soo fi nekkee di tegale ay bàkkaar, su yàggee dafay nekk yëpp ay gàtt-gàtt ci xol, ci xol, ci xol. Te xol ba dafay lëndëm, te xol bi su lëndëmee leer ak Yàlla du ca tàbbi, Yàlla du ca xaj. Yàlla nee na xajut ci asamaani juróom-ñaareel, asamaani juróom-ñaar, xajut ci suufi juróom-ñaar, waaye xaj na ci xolob jaam bu gëm. Xol bi gëm ba Yàlla mën a tàbbi ca xol booba, xol bu sell la war a nekk. Waaye xol bu fees dell ak ay gàkk ak ay tilim ak ay lëndëm, booba xol Yàlla du ca nekk. Comme niñ ko waxee woon sànq, lumbu yi nga xam ne ci doomu aadama, yonent wax na ne am na ci doomu aadama, ci jëmmi doomu aadama lumbu woon xam ne su éwénee jëmm ji éwén na, su yàqoo jëmm ji yëpp yàqu na, ne loolu mooy xol. Kon ku bëgg leer ak Yàlla tàbbi ci sa xol, wala Yàlla ci boppam sax nekk ci sa xol, war nga éwénal xol boobu, war nga koo sellal, te bokk na ci. Waaye sikkar nag, Yàlla daf laa wax ne wazkurullah zikran kasiran la'allakum tuflihun. Na ngeen tudd Yàlla tudd gu di aji bëri.
Ak yu nëbbu yi nga xam ak ya nga xamut. Astaghfirullah moo lay ak yu nëbbu yi nga xam ak ya nga xamut. Astaghfirullah moo lay génn ca loola. Su tariqa bi ñëwee ne la waxal laa ilaha illallah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Lu gën ci lu ma wax maag yonent ya ma jiitu woon mooy baatab laa ilaha illallah. Feneen Yàlla wax ci xadisul qudsi ne laa ilaha illallahu xisni, man qaalaha daxala xisni wa man daxala xisni amina min azabi. Mu ne laa ilaha illallah mooy suma tata, képp ku ko wax rek dugg na ci sama tata, te ku dugg ci sama tata rek mucc na ci sama mbugal. Nga gis ci alquran ne mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi dañ leen a limité. Yow xam nga julli juróom rak, julli gu nekk ñaata ñaata rakk nga ca war a am. Weeru koor benn yoon la ci at mi, benn weer ci at mu nekk. Soo amee alal ji ñu war a génne asaka 2,5% nga génne ko. Soo mënee dem màkk aji, nga dem benn yoon pour aji màkk, mooy farata ji. Waaye sikkar nag, Yàlla daf laa wax ne wazkurullah zikran kasiran la'allakum tuflihun, na ngeen tudd Yàlla tudd guddi aji bari ndax ngeen texe. Te lu bari fa Yàlla dafa war a bari lool, maanaam du lu bari ci miskin, du lu bari sax même ci kuris ci ñun la bari ca ñoom bariwut fa Yàlla. Su Yàlla ne tudd ko tudd gu di aji bari,
Ñëw.
Sa jamono yëpp danga ko war a def ci loolu. Suñ demee ba yonent bi nekk royteef, te mooy suñu royteef na alquran wax na ko, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Yonent ay waxtoom yépp daf ci daa tudd Yàlla. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yazkurullah fi jamii awqaatihi. Kon soo demee ba dog ay jamono ci say waxtu, ci suba ak ci ngoon, di ci sàbbal Yàlla, di balu, di sikkar, kon defoo bida ba tey yaa ngi ci yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne lu tax kon ñu def suba ngoon? Alquran moo ne fasabbihuhu bukratan wa asila, ci suba ci ngoon yépp. Su fekkee ne li nga ciy sax, xayrul amali adwamuha walaw qall, jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf jëbbeel, maanaam jëf ji ngay def tem sax dilee dafa néew sax. Yonent wax na feneen ne wala qalilun daimun xayrun min al kasiril mutaqatta, lu néew looy def tem sax moo gën lu bari looy def te muy doggant. Su la tariqa bi ñëwee ne waxal allahuma salli ala sayyidina Muhammad, muy ndigal loo xam ne Yàlla ci boppam daf ko def, digal ko ay malaayikaam, soog koo digal ñi gëm ñépp. Duut bidaa, duut diine ju bees ci biir diine, biir diine lislaam, waaye ba tey mi ngi ci alquran, mi ngi ci sunna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak malaakaam yi ñu ngi julli ci yonent bi, ñu ngi digal ñi gëm ñépp itam ñu julli ci yonent bi. Yonent waxal boppam ne man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra, ku julli benn yoon ci man rek Yàlla julli ci moom 10 yoon. Feneen mu ne soo defee 10 Yàlla def 100, soo defee 100 Yàlla def 1000, soo defee 1000 da nga dugg aljanna, yaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbagg ak mbagg ba dugg biir aljanna. Kon kay tariqa bu lay digal nga sax ci tudd Yàlla di julli ci yonent bi, boobu tariqa bu baax la, du tariqa bidaa, du bu bees itam. Maanaam yow li am yépp mooy yaa ngi bëgg a tegu ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ut nga sëriñ ci Ahmad Tijaani doy na la nga topp yoonam, nam doon jaamu Yàlla nga topp jaamu ñu woowu di ca jaamu Yàlla, nam doon sikkare nga topp yoon woowa di ca sikkar. Dégg nga wax na ci xadis ne man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Képp ku sunnaal sunna su baax, Yàlla dina ko ca yool, dana ko jox itam yoolab képp ku jëfee sunna soos ba pencam Yàlla. Yii nii ndigali alquran la, ndigali yonent bi la. Yonent ba muy génn àddina wax na ne taraktu fiikum Ma in tamassaktum bihi lan tadillu baadi kitaaballahi wa sunnati. Bàyyi naa ci yéen loo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk suma gannaaw, mooy téere Yàlla bi ak suma sunna. Te sunna yonent bi, waxtu wuñ ko waxee rek, mooy lu mu wax wala mu def ko, wala ñu wax ko wala def ko ci kanamam mu noppi ci, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te tariqa bi, point boo ci jël rek, mën nga koo delloo ci alquran wala nga delloo ko ci sunna. Kon bépp noonu ba nga xam ne dafa noonu tariqa tax mu taxaw di la weddil tariqa, yow bu ko déglu. La nga war a seet kay mooy ndax lii rot na ci alquran wala lii rot na ci sunna. Soo gisee loola rek, yow lay jeex na. Suñ ne daje si kar bi, lu tax ñuy dajee ci mbooloo? Ankay alquran sax, mbooleem ordre yi ci rot pour digle sikar, ci plural la rote: fazkuruni azkurkum wazkurullah zikran kasiran laallakum tuflihun wa zakirina allah kasiran wa zakirat allazina yazkuruna allah qiyaman wa qu'udan. Te su ko neexoon mu ne fazkurni azkurka, arab yi, wala allazi yazkurullah qaiman wa qaidan, wala mu ne wa zakirullah kasiran wa zakiratu. La tax mu bàyyi fa kenn formi kenn di jëm ca mbooloo, barke bi nekk ci mbooloo la. Ndax soo toogee ci jataay di sikkar ak mbooloo, duut ne sa yool yow kenn rek ngay am, da nga am sa yool yow kenn ak mbooloom képp ku teew ci jataay bi. Waaw, te itam jaxasoog ñu baax ñi dafa baax, ndax nit ki lu mu nekk rek, soo jaxasoog moom mu wàll la. Waaw, man taxaqaqa bi xaalatin lam yaxlu minha xaadiru. Xaal bi nga nekk, su fekkee ne dëgg la rek, képp ku teew ak yow rek dana jël xaal boobu ci yow. Waaw, innal qarina bil muqarini yaqtadi. Anil mar'i la tasal fasal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Bul laaj nit ki, waaye laajal àndandoo bi rek. Àndandoo bu nekk rek ka muy àndat lay roy. Te su fekkee ni ñu baax ñi ngay àndat, soo baaxut sax ñu jàppale nit ku baax. Su fekkee boroom xam-xam yi ngay àndat, soo amul xam-xam sax ñu ne diw boroom xam-xam, ndax waxtu nekk ñu ngi toog ak moom. Waaw, mi ngi mel ni rek ku fi amee woon gët ci misik bu neex, ku fi toog rek, moo xam may na la ci wala mayut la ci rek, da nga am ci xet bu neex. Waaw, jaxasoog nit ñu baax ñi itam noonu la. Ñu ne soo mënta ànd ak Yàlla, àndal ak ñi ànd ak Yàlla, ñoom danañ la àggale ci Yàlla. Ndax man ittasala bi waasilin wasal, képp ku jokk, soo jokkoo ca moom rek da nga jokk yow itam. Mi ngi mel ni courant bi rek, ku mu fi jàppoon rek, képp ku laal ci nit kooku rek, courant bi dina la jàppaat. Mbiri Yàlla itam noonu la tëddee ci misaal rek. Ku ca àgg rek, ku jàpp ci moom rek dana ko àggale. Moo tax tariqa bi tariqa bu barke la, tariqa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na nag ay garantie yoo xam ne garantie nañ ko ñooñ tariqa bi. Bokk na ca ne képp ku jël tariqa bi doo dee mukk lu may nekk nga wàllu Yàlla, doo dee mukk lu may nekk nga aarifu billah. Soo dee itam da nga bokk ci ñey dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gën jàkkoo illiyina, aaxizuhu suknaahu illiyina fi jiwaari Sayyidil waral musharraf, bokk na ci Munyatul Murid. Waa tariqa bi lu ñu leen tuddee mooy al ixwaan al ahbab. Ay mbokk lañ, ñu bokk ñu nekk ci tariqa bi yow ay mbokk lañ. Mbokkoon nañ gaa mbokk ak lislaam ga, ndax Yàlla wax na ne innamal muminuuna ixwatun, ñu gëm ñëpp ay mbokk lañ. Soo ñëwee ci biir tariqa bi nag, geneen mbokk itam daf lay gën a takkale waa tariqa bi. Soo ñëwee ci tariqa bi itam da ngay soppanteeg waa tariqa bi. Al ahbab lañ leen tuddee, soppe yi. Kon waa tariqa bi yëpp am nañ orma ci yow, orma lislaam, orma ak mbokk, orma ak mbëggeel itam, moo xam yéen a bokk itinéraire wala bokk leen. Moo tax sàmm mbokk googu ak sàmm cofeel googu war la ci ab tijaan. Bokk na ci ngëneeli tariqa bi itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na Cheikh Ahmad Tidiane ci jataayam jësanteeg moom, mu ne ko talaamisatuka talaamisi wa fuqaraauka fuqaraai wa ahbaabuka ahbaabi. Sa taalibe yi samay taalibe lañ, sa miskin yi samay miskin lañ, sa soppe yi samay soppe lañ. Kan la? Mu bëgg ko ku ko gidde, ma ne ko ci loolu lañ nekk sax. Pa benn papa Aram Diop. Waaw, mu ne ku nekk ci tariqa bi itam war ngaa xer lool ci ndigal yi, nga bëgg ba topp leen, ndigal Yàlla yi ak ndigal lu jóge ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. War ngaa xer lool itam ci yiñ tere, nga bëgg ba bàyyi leen. Waaw, ragal Yàlla, suñ lay firil ragal Yàlla, maqaama ba ca gën a suufe rek mooy topp ndigal bàyyi tere. Soo ko defee rek ragal nga Yàlla. Soo ko defee itam caabi bunt yi yëpp mu ngi ci sa loxo. Su fekkee ne xam-xam ngay ur, Yàlla moo wax ne wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Yàlla xam na lépp. Ki xam lépp nag su lay xamal da nga war a xam. Sa professeur bi lay jàngal mat, xëy na mat rek la xam. Ki lay jàngal géographie xëy na loolu rek la xam. Ki lay jàngal grammaire, ki lay jàngal leneen ak leneen, loolu rek ci la spécialisé, moom la xam. Yàlla nag moom dafa xam lépp. Su demee balay xamal moom da ngay xam. Te lim lay xamalee mooy lii rek, nga ragal ko. Ragal bi mooy lan? Def lim la digal, bàyyi lim la tere. Waaw. Te wàlli yu Yàlla itam su fekkee ne moom nga bëgg a nekk ba tey, caabi ji mooy nga ragal Yàlla rek. Ala inna awliya Allahi alladina amanu, ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Mu ne wàlli yu Yàlla yi ragal du leen féeg, jàqare du leen féeg. Mu ne ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ba pare ragal Yàlla, mooy di def ndigal yi, bàyyi tere yi. Teraanga nga bëgg fa Yàlla ba tey ragal Yàlla rek moo la ko mën a may. Inna akramakum indallahi atqaakum. Dégg nga? Mu ne na nga takkoo sàmm waxtu julli juróom itam ci mboolo, ndax jullik mbooloo gënee na jullik kenn 20 daraja ak juróom-ñaar. Te yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam ne laa salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi illa li uzrin. Mu ne ku dëkk ak jàkka, sa julli du wër mukk lu mooy ci jàkka ji, lu mooy nga am ngànt. Ibn Abbas mu ne al arbauna jaar, dañ ko laajee ne ko ana kuy jaarul masjid? Mu ne feeg sa digganteeg jàkka ji 40 këram fi rek, yow ca ñoom jàkka jooju. Ba tey xadis boobu danga ci dégg itam yow ñan nga dëkk, ñan ñooy sa dëkkandoor. Maanaam sa kër fi mu nekk nii ci boor bii am nga fi 40 bii noonu, boor bii noonu, boor bii noonu, soo ko boolee dana nekk 160 kër yoo xam ne ñëpp da nga leen a war a jàpp say dëkkandoor. Maanaam xàqi dëkkandoor war la ci ñoom, nga dimbale leen waxtu wooñu soxlaa seen ndimbal, seeti leen waxtu wuñ feebaree, taxaw ci seeni niiw su fekkee ne dee dab na leen, suñ amee lu leen mbégte itam nga taxaw ca sa kem kattan. Wax yonent bi wax na ne Jibril dañu di ma dénk dëkkandoor ba ma foog ne dëkkandoor dana doon sax dëkkandooram. Mu ne jullit mbooloo mi itam waxtu woo ko mën a defee ci gannaaw ko xam ne sunni yu la, sunni yu boo xam ne bañut cheikh. Mu ne ndax ku bañ cheikh di lee sa doom la sax na nga ko wattandiku, di lee sa doom la sax na nga ko wattandiku. Te na nga wattu itam mbëggeeli ñooñ tariqa bi, na nga wattu it baaxe Ak yërëm leen itam, di leen digal itam, digal leen lu leen jëriñ, di leen tere itam li nga xam ne daf leen di lor. Diinu nasiha, diine lislaam ci boppam diine digleente lu baax ak bàyyi lu tere ak tere lu bon dafa bokk ci ponk diine ji. Moo tax ci biir tariqa bi itam soo ñëwee, lépp loo xam ne yaa ngi ko doon def ci diine ji, nekk jullit rek, danga ko war a ful sax, ndax yow yoon wi nga aw fi mu ne mooy yoon pour gën a baax. Ba nga waxee ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ci nga nekk jullit. La la war pour nga nekk jullit mooy julli juróom bés bu nekk, wala koor benn war muy weeru koor ci at mu nekk, joxe asaka, dem aji néeg ba benn yoon ci sa dund. Loolu moo la war. Soo demee nag yow bay bëgg a xeeñtu mbaax, bëgg a nekk biddiw, wala nga bëgg a nekk weer, wala nga bëgg a nekk jant, di dundal guddi gi lépp comme weer wi, wala ngay dundal xaaj ci guddi gi comme biddiw bi, wala nga dundal bëccëg bi yépp comme jant bi, ci jaamu Yàlla ak lu lay jegeel Yàlla. Loolu yow yaa ko teg sa bopp, waaye Yàlla tegul la ko. Waaye ba nga ko tegoo rek, dafa mujj nekk obligation ci sa kaw, ndax yow yaa ko teg sa bopp. Te Yàlla dafa wax ne matal leen samay kóllëre, ma matal seeni yos. Xaw ma kuy digee mën a ñàkk a matal, waaye du Yàlla. Yàlla moom lu mu digee rek dana ko def. Waaw. Mu ne te nga sax itam loo ci mën a dolli. Mu ne sooy julli farata itam na nga jàng bismillahi rahmaani rahim, comme Cheikh Ahmad Tidiane noonu la daa def. Soo demee réew yu demee ni Makka, ñoom dañoo wax ne bismillahi rahmaani rahim bokkul ci Fatiha, ñun duñ ko jàng, wala ñu ne suñ koy jàng dañ koy yolu, soo ko wax alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye soo nekkee ab tijaan moom, waxtu wooy jàng Fatiha rek war nga caa jàng bismillahi rahmaani rahim. Su fekkee ne ci farata la ju ñuy bidal, nga jàng ko ca kaw ñu dégg. Su fekkee ne ci farata la jonxee dañ koy yalu itam, nga yalu ko rek iqtidaan bihi, maanaam nga def ko ngir roy Cheikh Ahmad Tidiane. Tariqa bi, mu ne ki ñu war a jox lijaasa pour mu joxe tariqa bi itam war naa xam yii nii, maanaam condition yii ñu doon tudd bañ commencé njàng mi ba léegi. Moo tax ñu ne maam Alaaji Abdoulaye daawut jox lijaasa ci yoonu Tijaan kenn ku mooy gannaaw bu mu jàngee texte bii ba xam ko. Ku ko xamul rek moom du ko jox lijaasa. Soo demee ba mu wóor la ne kii xam na ko, wala ba nga foog foog bu dëgër ne kii xam na atte yii, su boobaa nga soog koo jox lijaasa ci yoon wi, mu mën a xamal ñeneen. Waaye lu ko mooy rek moom du ci jox lijaasa. Loolu mooy condition yi jàpp tariqa bi: wirde wi, wasifa wi, sikar si àjjuma. Borom tariqa bi nag, monsieur Ahmad Tidiane, mi ngi juddoon 1737, génn àddina 1815. Ba mu fi jógee ba léegi nag, Yàlla dañu di feeñal ci jamono ju nekk ay góor ak ay kuutal yoo xam ne ñoo ko wuutu ci leeralal tariqa bi ak jotal tariqa bi ñi nga xam ne ñu ngi koy laaj. Ñun fii ci sowu jant, ki fi njëkk a indi su tariqa bii mooy Cheikh Mouhamadul Hafiz bi nekkoon Mauritanie, mooy maami ñu bari ci waa Mauritanie yi fi ñëw léegi. Moom moo jàng, bi mu jàngee ba dajal téere yi fii, mu aw yoonu sufiyanke yi, maanaam yoonu xeeñtu Yàlla, comme mag ñi niñ daa def. Soo jàngaan ba am xam-xam, nga jublu nag yoonu sellal bakkan bi ak sellal sa xol ak jublu ci Yàlla ak jéem xam Yàlla. Loolu moo nekkoon seen itinéraire. Bam jàngee moom ba loola dab ko, dafa jóg fii dem aji Màkk. Toujours Màkk lañ daa jublu. Cheikh Ahmada Tidiane ci njëlbeenam dem na Màkk, dem na Algérie, dem na Tunisie, Dem na Égypte, dem Hijaz, réew yooyu yépp ba mu fay dem dafa doon uti ay sëriñ ñu ko jubal ci yoonu Yàlla. Cheikh Mouhamad Hafiz mi nga xam ne itam moo jëlee ci moom indil ñu, bam jàngee ba jeexal téere yi dafa dem Màkk aji. Ba foofa ca Màkk lañ ko waxee ne yow ki ngay seet ki la war a jubal ci yoon wi, dama laaj mbooloo mële jógee Maroc, danañ la ko wax. Bam demee ca mbooloo ma fekk na ci Sidi Ali Harazim, ci aj googu la aj si woon, nga xam ne ba muy ziyaara ji yonent ca Badr foofu la em moom, foofu la génnee àddina moom Sidi Ali Harazim. Mu tegtal ko Cheikh Ahmad Tidiane ca Faas. Ba mu dëppee nag di ñibbi, moom ca la dem Faas, dem Cheikh Ahmad Tidiane jox ko tariqa bi, mu toog ak moom lu mat 3 weer, ba mu jox ko lijaasa, may ko ndigal ci mu maye 10 muqaddam, ne ko nag laa tazhar xatta yuzhiraka Allah, bul feeñ ba la yàllay feeñalee ak moom ci boppam. Ba mu demee ca gàdd ga itam waxut kenn dara, dafa dem rek toog di wirde ay wirdaam, di wasifo ay wasifaam, di sikkar ajumaam, waxut kenn dara. Ba jëmmi bés njiital gàdd ga daal di géwént, ñu ne ko demal ci Muhammad Hafiz nga laaj ko mu jox la ci lim indiyaale ci yoonam wi, yoonu penkoom. Bim ñëwee mu di ko jox ay dàll ak ay mbaxanaak yu mu xamul, mu ne ko déedéet, waxuñ ma lii. Wala sax dañ ne dafa dellu gisaat même géwént, ñu ne ko dellul joxagul la. Mu ñëw ba mu ñëwee la ne ko ah man de tariqa tijaan laa indi, mu sakko wirde bàyyi ne na bëccëg booba wala ngoon googa tariqa tijaan dugg na ci kër gu nekk ci dëkk. Loolu mooy cosaani ñëwi tariqa tijaan fii ci ñun, ndax Cheikh Mouhamadou Hafiz moom moo jox Abdou Karim, Abdou Karim moo jox Cheikh Omar. Cheikh Omar nag ñi njëkk a jël tariqa bi fii, su fekkee ne Mayoro la, moom moo jox Alaaji Malik, su fekkee ne maam Alaaji la, moom moo jox ki jox Ibrahima Fouta Diallo wala Serigne Kellel nga xam ne moom lañ tuddee Baye, muy najaay ci maam Alaaji Ibrahima, moom moo jox maam Alaaji kim jëlee xaw Mouhamadul Diallo, moom moo jox, moom ci Cheikh Omar la jëlee. Kon nga xam ne Cheikh Mouhamad Hafiz silsile yi njëkk ci réew mi yépp calala gi ci moom lay terminé ci Cheikh Omar. Ba mu jëlee wirde moom itam jógee na fi dem Màkka pour ut lu ko yokk. Ñooñ Yàlla seeni itte dafa rëy, waxtu wuñ amee lii rek ña ngay séentu la ca kanam, ndax pays Yàlla bi ci boppam noonu lay waxee ak nit ñi, maa tatlubuhu amaamak, waxtu wu nekk rek pays baa ngi wax ak yow naan la la ngay ut ma ngi ci sa kanam. Nit ki fu mu em rek moo fa emale boppam. Moo tax bàyyi di wax ne na ngeen yëkkati itte yi, lu dul nubuwatu rek passé gut, te Yàlla maye xutbaaneetul uzma ak maye peppi xorom bi ngay def ci sa toog bi moom la emal. Kon na nga yëkkati itte, fu nit ki em rek moo fa emale boppam. Ndax doomu aadama dafa wàcc fii, Yàlla préparé ko pour mu nekk xalifaam ci suuf. Kooku lépp lu doomu aadama mën a am rek, waroo yow ut fooy emale sa bopp naan fii laa war a em. Loolu gàttañ lu la, wala gàtt ay bëgg-bëgg, wala sax tuumaal Yàlla ca manam nga. Ñi jiitu woon mënatuñ fee am, Yàlla mën naa def ñu gën ñi jiitu woon ci waxtu wu nekk sax. Moo tax yëkkati itte yi dafa war. Cheikh Omar ba mu jotee tariqa bi amul ci loolu, jógee na fi dem Sokoto, dem Mag, ba mu demee foofu mu tase fa ak Sidi Mouhamadul Ghali. Sidi Mouhamadul Ghali moom dafa jëlee woon Cheikh Tidiane direct. Sidi Cheikh Omar jëlee ca Sidi Mouhamadul Ghali, ees lu ci moom, toog ak moom ab diit ba bam jox ko lijaasa moom ci boppam, ne ko nahnu kunna nuqaddimu nnaas fi tariqa wa anta xalifatun an Cheikh Tidiane. Nit ñi dañ leen doon jox lijaasa ñu nekk ay muqaddam, waaye yow Cheikh Omar xalifa Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye ak loolu kat daf ko tënk ci xisbul bahr.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.